Na képp ku tële da lay wooye incapable, mooy i. Moo tax Mimi boobu, booy Mimi, ma bëggoon wax ak yéen ci Mimi, parce que Mimi, campagne bi dina xumbate dagan. Danaa leen fen du bijaaw, fen du bijaaw. Fen nañu ba jot ci réew mi. Ñoom nag nuñ ko jàppee mooy dañ jàpp ne mën nañ continuer di fen, di continuer di téye réew mi, mënul nekk. Amaana mën nga fen ba jot ci réew mi, wante luy tax ngay mën a téye réew mi mooy nga liggéey, liggéey te sàmm sa kàddu. Gis ngeen ñoom ba ñuy wut réew mi, ñoom dañu leen waxoon ci ceeb bi, ci diwlin bi, ci gaz bi, ci courant bi, ci suukar bi. Waaye lan moo fi soppeeku? Ñoom ñoo leen fi waxoon ci ay appel à candidature, ñu ne leen ñoom bés bu ñu faloo daanaka duñ fi jël benn doomu aadama di ko jox ay ndombal tànk. Képp kuy doomu Sénégal di nga mën a def compétir ci lu ñuy woy appel à candidature. Fu ñu ci toll? Ñoom ñoo fi waxoon suñu faloo dinañ réduire le train de vie de l'État. Ñoom ñoo ko fi waxoon. Ah, maa ngi jégalu ci kàddu ya, wante de nommé nañu ba nommé kanaar yi ak ginaar yi, ñépp ngi ci biir. Ñoom ñoo fi waxoon suñ fi faloo dinañ fi jëlee lu ñuy woy ay fonds politique. Fuñ ci toll? Ku dul sàmm sa kàddu da ngay fen. Moom la tubaab di woy menteur, te loolu mooy dëgg. Waxoon nañ leen su ngeen leen joxee réew mi ci 2 weer ñu soppi réew mi. Lan moo ci seen xalaat? Kon nag moom laa leen doon wax, ay incompétent lañu. Ñoom ñoo leen fi waxoon suñ jotee ci réew mi soxlawul ñuy am période de grâce, léppay soppeeku. Du noonu? Waaw, loolu su nekkul ay xeetu dóor marto, tubaab di ko wooyee manipulation, mooy lan? Du ñoom ñoo fi diggoon ndaw ñi ne leen suñu faloo mbëkk gaal gi day dakk, ñëppay am xëy, lu mu bon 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 ku ci nekk dina am 150 000 francs weer bu nekk. Waaw, loolu gis ngeen seen bopp. Waaw, mooy tële, moom la tubaab di wooyee incapable. Moo tax lii di fulla ak fayda mooy Mimi boobu, Mimi booy Mimi, foog ñu xamal ko ni que dëkk bi ay golom duñ fi yeewu, te maa ngi jégalu ci kàddu yi, parce que moom Mimi dafa yebaate. Dama ne dafa ñaawlu ba ñaawlu système. Moo tax mën na leen Mimi, te bàyyi leen xel ci fu may waxee. Mimi nee na day ñaawlu système bi, wante moom ci l'hôpitalu système la juddoo. Moom dama ne système a ko yar ba mu toll nu mu toll nii, daanaka mu juddoo ci l'hôpitalu système. Système boobu fu ay waajuram doon liggéey moo tax mu mënoon lekk di naan, am fu mu dëkk, am lu muy sol. Dama ne moom Mimi, gis ngeen dëkk bi dafa am ay nit musuñu wut liggéey. Moom Mimi université ci université système la dem. Moom buy noonu ñaawlu système bi di ñaxtu système bi, moom ci université système bi la dem. Moom Mimi bokk na ci xeetu Sénégal yi ba ñu génnee université dañuy dem ENA. ENA daanaka soo fa eggee sax da ngay doon étudiant, wante daanaka da ngay dem étudiant wante da ngay am salaire, ñu jox la foo dëkk, jox la ndàmpaay weer bu nekk, tette la ba nga am diplôme ci école système. Ñoom seen école jooju suñ fa génnee, ñoom rek ñoo dul wut liggéey, mooy lu ñuy woowee des énarques. Ñoom dañu génn ENA am liggéey. Balaa may dee nag ñuy ñaawlu système bi. Ce sont des purs produits du système. Ba tey fu ñu dëkk seen kër yi, système leen jox suuf bu ñu mën a am kër. Kon moo tax ma ne leen ñooñu dañu dóor a dóor a dóor a dóor, fen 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 ba jot ci réew mi. Wante nag maintenant ils sont face à la réalité. Mooy maintenant dañu nar a gérer. Gérer boobu nag wone nañu seen bopp. Ku leen jox ndekki su la diggee añ nga mën ko gëm, wante ku la joxul ndekki, joxu la añ, bëgg la dig reer, soo ko gëmee da ngay fooyee sa xel. Moo tax ci campagne bi Dafa am fu mu toll ci metit, dafa am fu mu toll ci yaakaar. Lu ñu def naam jàll na, wante ñoom lu ñu bëgg a def mooy bëgg a continuer di nax askan wi. Balaa may dee ñu woote 2050, dañuy foyee seen xel. 2050, amaana ñu bëri yu nekk ci salle bi, peut-être ils ne seront même plus en vie. Balaa ngay wax waxu 2050, ñoom ñu nag ñu wax suñu tey ak suñu ëllëg. Moo tax ñu fal la. Yow yaa ñu waxoon soo demee ba jot ci réew mi, 2 weer nga soppi réew mi. 6 weer yi nii, daanaka 7 weer yi nii, dëkk bi mi ngi gën a metti. Moo tax ñuy sàkku ci mbokk yi, fépp fu ñu munti nekk, nañu xoolaat Sénégal. Ku nekk xool lu ko Sénégal jaral. Du ay question de parparloo, du ay question de far, du ay question de militantisme. Question de citoyen la ak question de citoyenneté la. Parce que Sénégal mënuñu nangu fu mu toll tey ay nit continuer di continuer di bëgg a gëlëmal nit ñi, di bëgg a nax nit ñi. Ndax lan? Ndax nguur ak bëgg a nguur. Lu tax ma ne leen élection yi foog ngeen jox ndam, jox majorité opposition. Yéen Sénégal, est-ce que xalaat ngeen tey am ngeen président de la République? Est-ce que xalaat ngeen? Yéen kan ngeen fal? Da ngeen fal président wala premier ministre ngeen fal? Xam ngeen président ngeen fal, wante opposition bi suñu amee ndam, incha Allah, le 17 novembre 2024, di ngeen soog a am président de la République. Parce que boobaa ñun suñu taxawaay mooy di contrôler l'action gouvernementale. Moom di président de la République, dañ ko fal pour 5 at, mandat wu 5 at. Boo boobaa moom fauteuil bu mu toog boobaa nag, il pourra remplir le fauteuil de président de la République. Parce que pour l'instant Sénégal amagul président de la République. Te ñoom lu ñu xamul, dañ leen dénkul canapé présidentiel, dañ leen dénk fauteuil présidentiel. Fauteuil bi nag mu am koy jéem a xëccoo ak président bi. Loolu la ñu bëgg nag mu dakk biir Sénégal. Mbokk yi, du ma guddal. Gis ngeen élection yi, jarul xuloo, jarul xeex. Waa ji lu mu leen doon wax démb ak bërki démb, na ngeen xoolaat tey taxawaayam, ngeen xool lan la ci def ak lan ak tamit lan la leen digoon ak fan la toll ci lu mu leen digoon. Loolu kese mooy wax ci. Parce que nag 7 weer daanaka léegi mu mën at, dara soppeekuwul ci Sénégal, dara. Dëkk bi gën a metti, mi ngi gën a tar, xale yi ñu ngi gën a sonn, xale yi ñu ngi ci àll bi di mbëkk gaal yi, di wuti yoonu Nicaragua ak ñoom seen. Suñu yaay nag, yéen xam ngeen bu baax fu may waxee. Xam ngeen fu ceeb bi toll, xam ngeen fu courant bi toll, xam ngeen fu suukar bi toll, xam ngeen fu jàng bi toll, xam ngeen fu santé bi toll, xam ngeen lépp lu xew ci dëkk bi. Moo tax nañu joxante loxo te voté coalition Sàmm Sa Kàddu, ndax opposition mën a nekk une fois de plus une valeur alternative responsable ci Assemblée nationale. Na ngeen partagé vaar yi, na ngeen gëstu vaar yi, na ngeen saytu vaar yi, te su ngeen demee ci urne pour voter, na ngeen voté ngir Yàlla te ngir ëllëgu Sénégal. Loolu la ko am solo. Ñu ngi leen di gërëm, di leen di sant. Jërë ngeen jëf, mbokk yi. Merci mon cher. Merci ma grande. Merci.